Ñu nga fa fees dell, maanaam point boo xam te ne rek yëngu-yëngal war na fa am, ñoom takk der yi dem nañu taxaw fa ngir mën a xool ak saytu lu jëm ci mbirum kaaraange gekk xalaat ne yëngu-yëngal war na fa mën a am. Ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci mbayum soble mi ca Puutu, ñoom nag sàkku nañu ci nguurug Sénégal ñu jàppale leen ci li nga xam ne moo di soble si, donte la wàññi nañu li nga xam ne mooy njëg gi ci nañu koy jaayee kilo bi, terewul ci ay jafe-jafe dañuy jànkonteel bés bu Yàlla sàkk, ndax seen soble si dañu koy góob ba noppi duñu ko mën a jaay, mu yàqu ci seen loxo. Dinañ ci ñëw ci biir jotaayu xabaar yi. Ñu jël ab bésub la mu jagleel ko li nga xam ne moo di wàllum fonction publique fii ci Sénégal. Nag ab laaj sampu jëm ci ne nga xam ne noonu la ñuy doxalee ci fonction publique bi. Askan wi ñu ci bëri gis ne daal am na ak sàggante gu fa am, te li ko waral moom mooy nañuy faral di recruter nit ñi. Jot na nag ñu daal di saytuwaat lu ni mel. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo, toftal ci li ci yéenekaay yi ñu xëyandoo. Mbokk yi, lee fi gën a fës léegi-léegi ñëw ak yéen ci yaatal gi. Wàllum 23 juin, lan moo ci des jamono ji? Ndax nag ab xeex amoon na, ñi ngi di askan wi daal di jaayante rayante ba li nga xam ne moo di wàllum démocratie kenn salfa ñëw ko. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo fa teewoon doon fësal bu baax a baax li nga xam ne moo di seen kon naqar jëm ci nañuy yàqee li di wàllum démocratie. Tey nag ñu gis nañu ci bëri ci ñu ca fa ñàkkoon seen bakken faatu ci wàllu wi. Tey jii dafa mel ni dañ leen war, ndax nag ña taxoon ñuy xeex tey jii dañoo ñëw tamit daal di taxaw ngir yàq lii di wàllum démocratie. Safiatou Cissé.
Fii ci réewum Sénégal, 23 fan ci weeru juin di bés buñ dul fàtteeti ba faw, ndax sigil nañ fa démocratie. Atum 2011 la woon, 10 at ginnaaw ga ñu koy fàttaliko, gis ne soppeeku amul, ndax ña doon xeex démb ñoo fi teewaat di xeex. Kàddu yi soppeekuwul, ndax li ñu waxoon démb la ñuy fàttali tey. Waa bu loolu amee, ndax 23 juin amoon na njëriñ ak ñi si jot a ñàkk seen bakken yépp? Mu mel ni lu ñu mel nag war lay nirool. Njiit yi di woy di wax seen askan ba léegi. Mu mel ni nag ñu tëggaat beneen 23 juin du jafe, ndax la woon woon neegul ba léegi. Si jamono ji nag ku nekk bëgg doon bàyyu 23 juin, ñuy amal ay conférence de presse si wàll bu ne. Mu mel ni Sénégal ñoru leen, askan wi sax ñoru leen, waaye ndax askan woowee sax dina nangu ñu koy sacrifier waat lu nu mel nag? Yaakaaruma ko.
23 juin di date boo xamante ne askan wi duñu ko fàtte benn yoon, ndax la ca xew yépp tax nañu koy fàttaleeku fële ci Assemblée nationale. Askan woowee nga xam ne manifesté woon nañu daal di fësal seen naqar, ne nañu nag lu ni mel ñoom askan wi bañ leen laajaatee, nee nañu leçon la war a doon ngir képp koo xam te ni njiit la te nga toog ngir daal di liggéeyal sa askan. Mamou Diaby Gassama.
Kujje politique bi, société civile ak it ay activiste dañoo taxawoon temm xeex xeex mi niki 23 juin 2011 ngir maître Abdoulaye Wade bañ a indi ab coppite ci charte ndaw réew mi, waaye tamit mu jógee ci bopp réew mi. Booba léegi sax def na 10 at. M23 ak sénégalais yu bëri dañoo daal di wàcc ci mbedd yi, daal di wone seen mer. Gaz lacrymogène, sandi xeer, jaamarloo diggante force de l'ordre yi ak manifesté yi ak ñoom seen nekkoon na xaru kanam wetu penc ndaw réew mi yile sénégalais di ci fàttali.
Fekkee naa ko le 23 juin 2011 la woon. Non, dama ko mos a fàtte sama àdduna quoi, parce que boobu nag tàngoon na jër. Ensemble ñëpp màbb ñëw. Gaz ak la mesele xeer yi yëpp ci biir affaire yi moom ñaanoon nañ Yàlla mu jeex, parce que puis le gaz yi jëkkoon fii ci station bi, gars yi xëcc ko sànni ko, gaz yi di tàkk. Man ba ma gisee gaz yi di tàkk rek man dama daw.
Ñun ñi xëyoon dem liggéey ak ñi jàngi woon méttiwul si ñoom. Xam nga si ñan la métti le 23 juin? Suñu yaay yi toogoon kër ga la métti woon, parce que ku si nekk sa xel dalul, yaa ngi dëkk dëkk ba ngi lakk, ku si nekk yaa ngi xalaat sa doom nan lay def tey ba jot sama doom, est-ce que sama doom mi ngi si jàmm? Ay Cheikh Bamba bi chaîne loxoom ci chaîne yeeg Moustapha Niass kii Farba Senghor génn ñu pes ko fii.
Nekkoon na bés ba nga xamante ne askanu Sénégal du ko mus a fàtte. Buñ sukkandikoo ci les Sénégalais, 23 juin 2011 wax na doon ab jàngat jëmale ko ñi ñu jiite, waaye tamit vote sanction nekk na lu am solo.
Ñi jiite moom ñoom war nañu xam ne lii leçon la quoi ñoom.
Réew mi moom ñun Premièrement, population yi ñoo ko war a defar, mais tamit jiit yi ñoom won ñu un bon exemple.
Gis nga, ñun toll nañ jamono goo xam ne du ay xeex ay lii mooy faj, carte mooy faj situation.
M23 dana màggal 10e anniversaire am ci ab xaajaloo. Sénégalais ñoom dañoo jàpp ne sax ni xeexub 23 juin 2011 war na doon ab jàngat jëmale ko politiciens yi. Naka noonu sax ñoom ñu ngi leen di ñaax ñu wegg askanu Sénégal.
Mamou Diaby Gassama, ñu koy jaajëfal ci nga xam ne nag moom mooy njiitu réew mi dafa war dëgg askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom mooy njiit waa mouvement def pour la défense de la démocratie di M2D, dajeek taskatu xabaar yi ne daal lii di wàllum M23 la nga xam ne moom moo taxoon askan wi di xeex, ñoom dinañu fexe ba daal di ko sàmm. Ki nga xam ne moo ci yëkkati ay kàddu di Alioune Badara Mboup, ñu teewlu ko ak Pathé Meng.
Politique yi nga xam ni président Macky Sall moom mi nga xam ni ci 23 juin nee na bokkoon na ci acteurs yi, te ñëpp gis nañ ni te ñëpp sampoon ay xel di daw la bokk. Bañ ko falee ba léegi ay politique am dañoo waroo ak dige yi nga xam ni defoon na ko ak askanu Sénégal. Ñi ngi woo peuple Sénégal, woo leen ci manifestation bu mag ñu koy defee en face stade Léopold Sédar Senghor, ñu koy wax terrain HLM Grand Yoff. Ñi ngi woo nag képp koo xam ne nii sénégalais nga, nga ñëw ci jour boobu pour que ñu wax ni nervi, république des nervis moom dafay dakk. Ñun askanu Sénégal, suñu yaay yi ak suñu papa yi juruñu ñu ñuy dóor. Na ñëpp ñëw aussi wax non au troisième mandat. Président Macky Sall, bu fekkee ni gént gi moo doon troisième mandat, gént googu bi yoboo mu yeewu te xam ni askanu Sénégal lépp lu ñu mësuta nangu ci yeneen i président du ci moom lañ koy nangu, muy moom mi nga xam ne mi ngi jund après indépendance.
Ñu dem ca li nga xam te ni moo di wàllum politique bi ba tey, ñu des ca ak fële ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ki nga xam ne moo di Moustapha Diaw, nekk ab socialiste, moom nag daal dina fësal kàddoom mooy jëm ci li nga xam ne moo di wàllum alternance bi. Nee na faaw nag ñu soppi li nga xam ne mooy doxalin bi, jël ay ndaw yoo xam ne dañuy méngoog jamono, ñu mën a daal di jiite loolu nga xam ne moo di parti socialiste. Si ab daje bu yaatu daal dina fësal li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggam, daal di samp ndëndëm ngir daal di bokk ci jongante gox goxaat yi. Di Ibrahima Ndiaye lañ ci àndal.
Parti socialiste tey la gën a taxaw temm, tey la gën a dund, tey la gën a taxaw ci ndamal Benno Bokk Yaakaar. Bu nu sukkandikoo ci leader politique bi Moustapha Diaw, moom xam na ne ko rek gannaaw ba muy amal meeting am politique fii ci diwaanu Thiès.
Li tax ñu dajawaat fii muy pour wane ne Thiès socialiste ñu ngi fi taxaw, socialiste ñu ngi fi ba tey. Boo xoolee raaya yi ñu jox ñi nga xamante ne ni ay magi socialiste la woon te Yàlla jële leen fi, ñu jël ay diplôme di ko jox seeni njaboot pour parti bi di leen remercier, di leen delloo njukkal, di leen sargal. Loolu day wane que ne parti socialiste mu ngi fi taxaw, te parti socialiste moom mooy ki nga xamante ne ni cubb bi gën a dëgër buy Benno Bokk Yaakaar. Suñ ko néewalee rek, Benno Bokk Yaakaar fii ci biir Thiès du fi dëgër, te bu fi dëgërul, defe naa ne ndam la ñu fiy yaakaar mën nañ koo am bañ a amee ni.
Faaw ñu jox ndaw ñi socialiste gëdd, bàyyi leen ñu liggéey ci biir parti bi bu nu bëggee rek parti boobee mel ni meloon fii ci diwaanu Thiès. Bu nu sukkandikoo ci kaddu Moustapha Diaw, moom sax mu ngi wax rek ñu gën a jox gëdd responsable politique socialiste yu nekk fii ci diwaanu Thiès ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
2012 la ñu àndoon ak le Benno Bokk Yaakaar fii ba jël ndam li. 2019 ñu gañewaat, ñu àndaat ak Benno Bokk Yaakaar jël ndam li. Waaye 2012 ba 2022 gi ñu jëm, mu nekk 10 at, amul benn Thiessois bu ñu jox ay responsabilité. Te lii ñu woon a fii tey muy mobilisation ak leneen, ku ko génne ci Benno Bokk Yaakaar Thiès, defe naa ne la fay des lu bari. Kon nag jot na li sunu kilifa yi wax, muy Louis Thomas Ciss ak Ousseynou Keita, Benno Bokk Yaakaar gën a jox cër le parti socialiste, waaye tamit gën a jox cër jeunesse bi nga xamante ne ni ak les cadres du parti socialiste yu nekk fii di biir.
Meeting bi le nekkoon ab prox ndollu ci ay ñooñu camarade am socialiste, ñu ne rek dañ koo bëgg rek moom mu nekk candidat ngir rek jiite mairie Thiès Ouest bu Thiès. Moom sax mu ngi koy confirmer, waaye di ci indi ay leeral.
Njiitum Benno Bokk Yaakaar la muy wax coow lay bañ, waaye tamit coow nag buñ ko gën a bëggee gën a bañ, nañ déglu li base bi wax, parce que li base bi wax nag, base bi ñooy dem ci urne yi di voter, te buñ leen tegalee wala ñu tabal leen koo xamante ne bëgguñu ko, bu boobaa seeni vote mën naa dem feneen foo xamante ne du nekk ci Benno Bokk Yaakaar.
Thiès, Walfadjri Radio TV, Ibrahima Ndiaye.
Jërëjëf Ibrahima Ndiaye. Ñu wax nag ci li nga xam ne moom moo di njëgu soble bi. Ñii di jaaykatu soble yi nag gis nañu ne dañoo wàññi njëkki bu baax a baax, ndax jamono ji 250 lañ ko doon jaayee, waaye jóge na fa bay jar 125. Foofee nag ca Potou, ñi nga xam ne ñoom ñooy baykatu soble yi gis nañu ne ba léegi loolu terewul soble saa ngi ne xas ci fa nga xam ne moom la ñu ko daal di dajale, te mu ngay tàmbalee yàqu seen loxo. Ñu sàkku nag ci njiit yi ñu jàpp ci wàll wi. Omar Kéré.
Ci bërëb bi ñuy dencee soble si fii ci Potou, da ngay xool ba fa sa bët yam, lépp soble la. Waaye day ñoom baykat yi daanaka journée bi yépp dañuy toog, duñu def dara, duñu gis ku ñu jaay li nga xam ne moom la ñu bayoon. Li ko waral du lenn lu dul ren li ñu bay dafa bari, waral marché bi fees dell ak soble. Fii nag ci centre de stockage bi, lu ci bëri mi ngi commencé yàqu ak jamonoy tàngaay wi.
Marché yëpp fees nañu, kenn mënatul jaay, kenn mënatul jënd, lépp a ngi taxaw. Te ci népp la jëm, ci yàqu la jëm.
Lii mënoon naa bañ a am bu fekkoon respecté woon nañu arrêté bi nga xam ne ministère du commerce génne woon na ko, ndax dañoo waxoon ni ñii ñu tuddee ay agro business dootuñu jaay fekk baykat yi jaayuñu li nga xam ne moom lañu yor ba noppi. Waaye baykatu soble yi nekk ci Potou ne ndogal boobu kenn mësu ko respecté.
Béykat yu mag yi mosuñu arrêté benn yoon. Yàqal nañu béykat réew mi, te it kat ñu wax président de la République, son excellence Macky Sall, béykat yi ndaw yi kat ñooy Sénégal. Ñoo yor réew mi te ñoo yor emploi réew mi tam ñoo ko yor.
Jamono ji lu toll ci 1000 tonnes ci soble mi ngi nekk ci centre stockage bu Potou bi. Ca tool ya lu toll ci 3000 tonnes fa nekk te ñor na sax. Waral ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci filière bi ne njiital réew mi bu ci jógul làmbaay dana ñaaw.
Leb nañu banque yi, sonsa bi ñor na, ngañ bay bi ñor na, booloo nañ ci marché bi, daara doxul.
Nun waxat du sax waxu bor pour fay, nun lu nu la ñoo wax, amul lu nu fay bor moom. Macky Sall nañu dimbali, ndax fi mu ne emploi yi dañoo jël ay nit.
Macky ne xam ni nit ñi fii sonn nañu, baykat yi Potou sonn nañu, dee nañu, kenn jàppalewu leen.
Ñoom baykat yi soble yi ne nguur gi bu leen dégluwul dàquñu ba tuur soble su yàqu sépp ci route nationale 2 bi, wala boog ñu ñëw ba buntu gouvernance bu Louga daal di ko fay xëpp.
Ndax tuur rek soble bi tey moo ci des.
Oumar Kayre, Louga, Walfadjri.
Omar Kéré. Ñu dem ci askan wi nga xam ne ñu nga ca Thillé Boubacar. Ñoom nag daan nañu dox ab ñaxtu ndax bëgg nañu seen dund nag nekkin gën a mën a ñoŋ. Loolee nga xam ne moom mooy Thillé Boubacar amul ndox, amul li nga xam ne moo di courant. Loolu yëpp nag askan wi daal di ko dëxëñ, dénk ko ki nga xam ne ni moom moo di suñu naataango Abou Kane, daal di ko jaarale ci ki nga xam ne moo di seen président di Assane Tunkara. Ñu teewlu ko.
Ñun collectif force et défense Thillé Boubacar ñoo fi dajaloo tey pour wane suñu mécontentement ci programme de développement bi am ci gox bi. C'est comme si que ñun bokkuñu ci Sénégal, ndax tey jii nii mënuñu on peut pas concevoir que tey jii nii ndox nu mu amee solo ci dund nit, ñu toog fii nii des jours et des jours fekk benn pepp ndox du benn goutte d'eau du daw ci suñu robinet yi. Ak ñun jur gi ak gàncax gi yëpp ci la ñuy dundee. On peut pas rester ça comme un bon citoyen, comme ni ko waa Almadies wala waa Séwé ni amee droit di amee ndox, ñun tamit on réclame ce droit là. Donc ñu ngi wax di à l'endroit des autorités que s'ils ne prennent pas en considération, bu ñuy jógul pour saafara suñu problème yii ni benn yoon, bu ñu ñëwee président de la République na xam ne clairement que ñu ngi jëmal élection yii di ñëw, élection yi jëmal élection présidentielle 2024 ak élection locale yi nii.
Ci wàllum ndox mi ak ñi nga xam ne ni jamono ji ñoom ñooy waa Sen'Eau, ñi di liggéeykat yi ba léegi seen naqar mu ngay woy, waaye tamit li nga xam ne moo di wàllum tension bi, ñoom ñoo ñooy di liggéeykat yi nag di joxañ tuma ki nga xam ne moom moo di directrice bi la daal moom mooy féewale ñi nga xam ne ñoom ñooy agent yi, te faaw nag ñu daal di ci jëkk ci nu mu gën a gaawee. Ñoom sax nee nañu daañ nañu noppi ngir daal di xeex ba fu mu yem neex. Ñu teewlu ci kii di Mouhamadou Rasoul Mbaye, ay kàddoom dénk na ko suñu naataango Assane Gueye.
Collectif bi dañu woote mboole seen travailleur def ci jàngat, jël ci ay décision ginnaaw li nga xam ne état engagement yi nga xam ne daf ko jël ko publiquement. Ba léegi ñu ngi gis ne dara nekku ci loolu nag. Mu nekk loo xam ne li wax dëgg yàlla yàgg nañoo jaaxal, ñu topp ci. Fëgg nañ fu ne, wax nañoo ak ku ne, mais ñu ne tekk ba tey. Looloo tax ñu dajalewaat suñu doole ginnaaw bi nga xam ne bii yi amoon ci ginnaaw, maanaam Covid bi ak yi ñu ci doon tere ak yooyu.
Bi ñu jàllee
Li nga xam ne moom moo ñeel wàllum inondation yi fële ca Rufisque Ouest, ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wa nekk ca cité Al Azhar ak Mansour Sy, ñoom nag nee nañu daal soo moytuwul dinañu daal di dakkal lépp loo xam ne dem làkk dikk la, ndax nag lii di wàllum mbënd meeg seen bërëb yay fees dell ak ndox, daanaka duñu gis benn njiit boo xam ne dina fa ñëw di leen jàppale. Ay kàddu la ñuy teewlu ak Najib Sagna.
Ay travaux yoo xam ne dañoo dem ba ci biir ñu arrêté ko. DGPU moo commencé woon ay travaux. Travaux yooyu noonu, ce sont des travaux yoo xam ne d'ailleurs nous savons que ne du régler problème yi carrément, mais mënoon na am sax début de solution. Ñu arrêté ko parce que Eiffage n'avait pas accepté pour que ñu bënn kii bi, kii d'évacuation bi. Léegi nag on a eu tey bu ñu xam ne on s'est mobilisé jaar ci presse bi et tout ça ba war a tey def point de presse bi, on a eu des promesses venant des autorités comme quoi dinañ Eiffage jox na autorisation ñu bënn ko. Mais le principal problème mooy que ne lépp lu ñu amoon daaw sax, as tuut lu ñu amoon daaw, muy dalo bi nga xam ne fa lañ naan def, fa lañ naan évacuer ndox mi su demee ba yàq kër yi ba pare, ñu bañ mu stagné, ñu jël suñuy pompe, waa Sipres jël seen pompe, jël ndox moomu jaarale ko ci dalo bi. Dañoo ñëw jox C3S Serigne Seck, ñu jox ko autorisation mu construire foofu. Ñi ko jox autorisation du keneen lu dul préfet ak le maire Alioune Mar. Loolu tax ma naan ñun dañoo sentir que ne dañu poignardé. Il y a eu un enfant ci fan yi passé boo xam ne da see damm. Ça veut dire que su ñëwee, su taw bi ñëwee, su beneen premier coup d'eau tombé, li ñuy am mooy gën a graaw que daaw.
Depuis 2012 ba léegi ñoo ngi bëgg a dee ak inondation bi. Def nañ lu ne ñun jeunes yi, chaque novembre bu jotee dañuy feebar. Ndax lan? Bu tawee dañuy génn di jàppale ji suñu dëkkandoo yi, yor suñuy peel ak suñuy râteau di xool nu ñuy génnee ndox bi. Ñu bëri nag feebar nañ ba tane fu mu toll nii. Instant yi nag lenn lañ bëgg mooy travaux yi ñu démarré nañ ko continuer. Tuyaux yi fatt na instant yi nii. Programme bi ñu def Kër Massar war nañ ko mën a def fii nii, te dañoo bëgg sax ñu def ko fi parce que mënuñoo xaar ba ñu inondé. Boo xoolee am na ñoo xamante ni génn nañ seen kër, dañuy dem louer 4 mois, dañuy dem louer ji ba au mois de mars la ñuy soogay dellu sewaat seen kër. Loolu metti na. Léegi nag ñun leen lañ bëgg, nañ ñu continuer travaux yi. Suñ ko mënul, ñun jeune koñ bi jóg nañ ba sonn. Saa yu ñu jógee, le délégué de quartier Clément ak paa yi notable yi ñu téye ñu. Léegi nag cette fois-ci moom dañuy bàyyi 15 jours lañ leen may. Autoroute à péage bi am nañ sortie neuf, sortie neuf bi la ñuy bloqué. Jeunes yëpp pare nañ, ñëpp a ngi suñu ginnaaw.
Ñu wax ci ñi nekkoon ay liggéeykat bu société transport Sotrac, ñoom nag fu mu ne nii dàmbaliwaat nañu li nga xam ne moo di seenub xeex. La ñu bëgg mooy ñu fay leen lu jëm ci seenub ndàmpaay ci nu mu gën a gaawee. Mouhamed Moustapha Diagne moom moo ci yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko ak Théodore Semedo.
Collectif bi dañu woote mboole seen travailleur def ci jàngat, jël ci ay décision. Ginnaaw li nga xam ne état engagement yi nga xam ne daf ko jël ko publiquement, ba léegi ñu ngi gis ne dara nekku ci. Loolu nag mu nekk loo xam ne li wax dëgg yàlla yàgg nañoo jaaxal, ñu topp ci, fëgg nañ fu ne, wax nañoo ak ku ne, mais ñu ne tekk ba tey. Looloo tax ñu dajalewaat suñu doole ginnaaw bi nga xam ne bi yi amoon ci ginnaaw, maanaam Covid bi ak yi ñu ci doon tere ak yooyu. Bi ñu jàllee, ñu dajalewaat suñu mbooloo pour daje waxtaan, jëlaat ay décision pour song li nga xam ne lii mooy li ñu état bi ameel, mooy 9 milliards 114 millions yi ak yu teg, pour ñu xool ci yan anam lañ ñu koy fayee. War nañu toll ci 2600 nangam jàpp 2700. Waaw, mais boo xoolee li nga xam ne lii boobu ba léegi ñoo ci wàññeeku, ak ñi nga xam ne ñi mënatuñoo ñëw, ak vraiment ñi nga xam ne ñi seen kattan mayatu leen sax pour ñu déplacer. Ñii ñu ngi ci mbalit yi ndax situation yu précaire yu métti yu ñu dund, mënatuñoo at suñu chiffre ci 2700. Waaye nag lépp lu ñu am rek dinañu xam ne noonu la ñu toll, te li combat bi li mu laaj dinañ ko ci def. Dafa am benn comité boo xam ne bii moom la président dekkoon ci tegoon fii, benn comité de facilitation. Waaye ñoom lépp lu nu mas a wax dañ koy wax rek mu nax saay. Moo tax nag vraiment ñun ñu jël ne bii moom bii dafay am suivi rek wala mu am na leen nu mu demee.
Ñu daal di nag dem ci wàllum diine ji, dem ba fi nga xam ne moo di Touba. Foofee nag yeesalaat di këru diine yi.
Moom la waa municipalité ba jël jamono ji, ndax bëgg nañu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy kon nitu diine yi, ku ci nekk rek gën a mën a gis sa bopp bu baax a baax ci bërëb bu sell boobee foofee nga xam ne moo di ca Mbàkke. Ki nga xam ne moo di ka fay joxe, ki di Mbàkke Abdou Mbàkke Ndaw, moom moo daal nag yëkkati lu am solo jëm ci ak ndimbal jëm ci liggéey yi nga xam ne door nañu ko ngir defar bërëb ba ñuy faral di dalale ñi nga xam ne ñoom ñooy gan ñi. Daan na yëkkati nag ciment, daal di ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàll wi. Mamadou Matar Sarr.
Touba dëkkub diine, saa su ne ay junni junni taalibe jóge ko fu ne ci àdduna bi di ñëw di amal si seeni ziyaar wala ñuy gane si xalif général des mourides. Li ni mel moo tax njabootug Serigne Touba gi jóg di tabax ay këru gan. Biñ ci mujjee seetlu mooy bi ñu tàmbali ci commune bu Mbàkke te Serigne Mountakha dénk ko Baye Fall yi. Commune bu Mbàkke dugal loxo ci poos, jënd lu tolloog 80 tonne ciment ngir jàppale leen ci liggéey bi.
Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw mairie bu Mbàkke te itteem moo doonoon fii stade bi nekk, ñu dakkal fi football bi, def ko kër Serigne Touba. Conseil municipal bi ñoom ñëpp lañ ci ànd, ñu def délibération, service technique yëpp li leen ci war ñu def ko ci. Titre foncier bi génn, ñu jébal ko sëriñ bi. Ci njëlbeen nga it andiloon nañ leen junniy barigoy ciment, andi nañ ndox mi, andi courant bi di ci taxaw. Tey dikk nañ indiwaat 80 tonnes.
Mu di jëf joo xam ne ñi teewaloon xalif général des mourides ak xalifa Baye Fall yi rafet nañu ko bu baax. Dolli nañ ci it ñaax yeneen taalibe yi ñu def noonu ngir liggéey bi mën a gaaw a yemb.
Nee ñu ñëw fi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, wax ni Serigne Abdou Mbacke Ndaw mii ñu dénk ko dëkku Mbacke Bawol bii mu di ko saytu, yàgg na ci am taxawaay yu rafet, yàgg na cee jëf itam. Ñu dolli koo gën a ñaanal. Jëf la, jëf nag moom lan mën a fay.
Bi ndaje mi di jeex nag, maire bu Mbàkke Abdou Mbàkke Ndaw nee na mbébétam moo di jàpp ci yeesalaat bërëbu jaamukaay yàlla yi nekkee ci commune bi. Li ni melit moo tax mu jël yeneen tonne ciment jébbal ko jumaa yi nekkee ci gox bi.
Mbàkke sancuñ ko woon ngir dëkk, dañ ko sancoon ngir daara. Diine dafay am doole te mooy sax base bi. Ni ñuy liggéeyee li nga xam ne mooy fajukaay yi, liggéey ko ci fànn yëpp, noonu lañ gën a farloo tamit pour liggéey ci lieu de culte yi nga xamante moo nekk ci Mbàkke.
Touba Mbàkke, Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.
Mamadou Matar Sarr, ñu wax ci leneen lu soxal xibaar yi jëm ci mbirum fonction.